Li fi sëriñ bi def ak lim fi daj ba Yàlla may ko lii mu am, xëy na moo tax nga bëggunoo dimbali rek ba nu yëkkati fi sunuy kàddu. Ndax Sëñ Tuubaa sa maam moo ni bi ma wootee ba ñëpp wuyu si ma, damaa tëj sàq mi. Ñi wër sàq mi nag xamuñu ndax sàq mi am na dara wala amul dara, waaye bañ a tas seen yaakaar moo tax ma tëj ko dem. Bi ma demee 8 at ba ñibbisi nag, sàq bi dama koo duy ba mu fees dell ba rembet ba tuuru. Li nga xam ne moo ci rembet tuuru nag moom la ñu séddale ba kenn ku ne defeen liggéey bi sekk ko kenn. Nee na waaye li ci sàq mi moom bisu pénc ko tax a jóg. Kon tukki bi bu amul woon sunu dara du ko jar. Tukki bi bu amul woon nii lii xew tey du mën a xew. Maam Thierno Birahim sa maam keroog bi Sëñ Tuubaa di ñibbi àjjana, maam Thierno dañ ne ko moom de mooy sunub sëriñ, waaye àpp jullit la, te jullit bu jëm ci boroomam dañ koo war a seereel. Maam Thierno taxaw ni moom mii de askan wi ñu bokk moo ci njëkk a juddu gën baayam, askan wi ñu bokk moo ci njëkk a tane ay mbokkam dimbali leen. Tane ay mbokkam dimbali leen nag weesuwul lii. Bu ngeen demee Amérique yéenee ne ci kaw ñu ne ci suuf, bu ñu leen fekkee Gabon ngeen di sunu patron, bu ñu leen fekkee Côte d'Ivoire ngeen di suñuy sëriñ. Réew mu ñu mën a dem ci àddina sant wi ngeen sant kenn du ko sant mukk di doon mbërum làmb wala ñu ne moo demoon armée. Loola nag li ko sabab Sëñ Tuubaa ko liggéey. Discours yi may discours na li tax man may waxee nii mooy yi xew léegi ñu bëgg a jaxase suñuy xel, bëgg a moderniser suñuy xalaat, bëggu ñoo wan ni kat sëriñ nit la, yow it nit nga. Loolu buñ ko nangu. Ñoo jaayante woon ne Sëñ Tuubaa yaa nu doy. Sëñ bi jóge fi, ay doomam ne fi, doom yi jóge fi, sëtam yee fi des. Ku ne nag bu fi Sëñ Tuubaa ne woon lu ma yor defal ko ko, mën a dajeek Sëñ Fallou bu sa Tamba fii ci Gabon di ko tàllal naan ko sawaa ak bañ koo nuyu, bu Sëñ Tuubaa ñëwoon it noonu rek nga koy def. Képp ku ne bu fi saa baay ne woon lu ma yor defal ko ko, ne sa taawu baay ne fi faale woo ko, waxoo dëgg. Kon nan na mat suñuy pas-pas. Daje bii nag, daje bii 84 daje Ndar, waaye kenn rek la ñuy defal bis bi fii. Le 5 septembre 1895, le conseil privé a été réuni au palais du gouverneur de l'AAF, Afrique occidentale française, n'ayant pu trouver aucun motif valable, le colonisateur ne peut qu'inventer des prétextes fastidieux pour la déportation du marabout non violent vers le Gabon. Il est le seul qui agsi Gabon. Te mook ay moroomam lañ dajale woon. Li ko fi indi nag lenn rek la, muy laa ilaha illallah muhammadun arsalu ila. Kon nag nanu nàmmaat suñuy pas-pas, defaraat suñuy laxasaay. Soxna Baali daal nee na li seen Kosa wax moom la wax, li seen Kosa def loolu la def. Sëñ bi nag bëgg na ma naan soxna Baali nee naa nii la ko waxee, waaye duma ko def. Bi may ñëw moo ni ma wax loo ma la dara, lu sama taaw bi wax loolu laa wax, lu mu bëgg loolu laa bëgg. Ni sa baay nag ñépp a ko war a ñaanal mu yàgg fi. Sëñ Muntaxa Basiiru nan ko ñaanal mu yàgg fi. Sëñ Muntaxa dafa toog ca Poroxaan, booba Sëriñ Sidi Moxtaar a ngi fi. Ablaye Mbaye Peex ne ko Mbàkke ñaanalal Sëriñ Sidi Moxtaar. Sëñ Muntaxa ne ko Ablaye kaay, ne ko bu dee bis bi lu ci waay fas ñu defal la ko, maa ngi ñaan Yàlla li des samay at na ko jël jox Seex Sidi Moxtaar mu liggéeyal Sëñ Tuubaa te man na ma dem. Yéene néeg la nag borom a ciy fanaan. Sëñ Muntaxa tax ma gëm ko. Xam nga loolu moom ci yoonu mu rek la am. Siis boo xam ne kenn buggu cee toog, koo ne yow la mu ne du man, tekki ci toog ñëpp dañ koy ñaanam yàgg te luñ liggéey jox ko. Loolu bu leen nangu mukk mu dem. Bu ñu moderniser suñu xel yi, bu ko internet yàq. Sëñ Muntaxa ñuy jàngal yoon baat boobu la wax ne li des samay at na ko Yàlla jox Seex Sidi Muxtaar mu liggéeyal Sëñ Tuubaa te man ma dem. Loolu muy yéene, yéene jooju nag la ko Yàlla fay. Sa baay def loo xam ne nag moom doom ko ma sa am. Sa baay catholique yi bëgg nañ ko, tiijaan yi bëgg nañ ko, laayeen yi bëgg nañ ko, murid yi bëgg nañ ko, politiciens yi, opposition ak pouvoir, kenn ku ne jàpp nga ni wéeruwaay bi kenn rek la, muy le père de la nation, ku ubbi xol yi, ubbi kaso bi, ubbi masaalik, ñibbi Tuubaa weeru safar feeñ. Wasalaamaaleykum.